Mënul weesu bëgg-bëgg yi tax nga bëgg. Au fait, lii tax nga bëgg yow ne coûte que coûte foog nga fayee ko, wala foog nga bokk ci poste yi, wala foog nga am oto, foog nga am 4x4. Loolu mooy bakken, parce que bakken bi ki ko yor moom, fekk yaa ngi dépendre ci nit rek, yow doo mën a indépendant. Loolu bokk na si li tax y a beaucoup de gens qui nous ont interpellés pour ñu ñëw woo ñu pour ñu bokk seen liste yi. Mais ñun fa am ay principe yu ñuy demee. Sénégalais yi xamuñu principe, Sénégalais xamul principe. Sénégalais li mu xam mooy ñoo àndoon di xeex, léegi nañ séddoo, séddoo jot na, da nga war a dugg ci hémicycle, da nga war a dem lii, yow da nga sonn, da nga war a xeex, day jeex. Mais xeex lan mooy jeexal xeex? Bis bu ma demee ba gis ni samay frère dugguñ ci gaal gi, samay sœur ëmbul ba diis dugg ci gaal gi pour taw di lu mu lekk, sama frère bàyyiwul jabaram dugg ci gaal gi daw di dee ci ndox mi. Bis bu ma gisee courant commencé waat na coupé, ñi nga am problème mu ndox encore. Bis bu ma gisee ni kilo ceeb 500 la ko Macky Sall bàyyi woon, léegi mi ngi 600 francs. Kon xeex bi lu koy jeexal? Donc en réalité xeex bi mi ngi commencé, mi ngi soog a commencé. Ñun lu ñu bëgg mooy il faut ngeen comprendre li tax ñuy leeral ne ñun mënuñoo ñàkk ci société. Li ñuy def nii, président mënu koo def, premier ministre mënu koo def, gendarme mënu koo def, peuple rek moo ko mën def, sentinelle, activistes yi rek ñoo ko mën a def. Mooy lan? Mooy ñoom xam nañ ni actuellement fi àdduna bi toll, dañuy am pression boo xamante ni day jógee ci occidentaux yi, vu ni àdduna bi di doxee, vu ay convention ay yoo xam ne état du Sénégal moo koy ratifié depuis ñoom sax ñuy ñëw, ay yoo xamante ils sont obligés d'obéir. Ñun dañoo gëm beneen Sénégal mën a nekk sans FMI, sans Banque mondiale, dañ ko gëm. Loolu moo tax te loolu fekk ñu ngi gis suñu homme politique yi di am yaakaar ci ay FMI, ay Banque mondiale, ils sont obligés de suivre loo xamante ni loolu ñoom bokkul ak seen i engagement. Parce que pouvoir bi nekk fii, xam la moo leen sonal? Ñoom seen i engagement moo leen sonal de, ñun sonalul leen de. Ñoom ñoo fi taxaw wax ni parti au pouvoir soxlawul majorité Assemblée nationale. Vidéo yaa ngi fi de. Ñoom ñoo fi taxawoon wax ni boo leen faletee nit, bu leen ko may état de grâce ñu am 2 mois, 2 mois rek doy na. Vidéo yaa ngi fi de, sosu ma ko de, kenn du ko weddi. Ñoom ñoo fi taxawoon ne ñoom bu ñu faloo, bu ñu defee 3 mois, dañuy wàññi denrée alimentaire bi, maanaam dund gi day wàññeeku. Vidéo yaa ngi fi de, du ma waxuma ko de. Ñoom ñoo fi waxoon ne justice sénégalaise bi ni muy doxee, justice ni mu mel, mais du dëgg, du yoon, ndax ni ñu arrêté ñi ci ay délit d'opinion. Vidéo yaa ngi fi de, ay vidéo laa di wax nii de, créé ma ci dara. Li ma wax nii créé ma ci dara, vidéo yaa ngi fi. Alors maintenant ñun lu ñu bëgg mooy ndax loolu lu mën nekk la, parce que gëm nañ ko. Mais suñ toogee jékki-jékki gis ñu ne arrêté nañ diw ndax ay délit d'opinion, wala dañu woo nit di ko enquête, ñu gis procès verbal di ko laaj lan moo tax ngay weddi ay chiffres premier ministre. Non mais attends, y a problème ci ñoo xam ne dañ leen fekk ci prison bi, jëlee leen fa, def leen ci palais bi. C'est-à-dire lii moo tax kon xeex bi kañ lay jeex? Xeex bi mënul jeex tant que loolu mi ngi am, tant que justice bi amul réforme yu normal. Ñu ngi gis ni depuis la gendarmerie, procureur moo koy jox ordre, gendarme bi jug, procureur, comment dirais-je, ministre de la justice moo koy jox ordre mu jóg, ministre de la justice, premier ministre wala président moo koy jox ordre. Ñu gis ni justice bi moom indépendante, parce que loolu la quoi, parquet bi am doole boo xam ne boobu léegi ñu ngi koy xeex di ko jooy. En réalité on n'a pas, ñun on veut changer système, lañ bëgg a changer, mais mënoo yow fi Macky Sall doon dem ngay dem, fi Macky Sall yaakaaroon xaalis nga yaakaar xaalis, li Macky Sall doon wax sax ngay wax, fi ñu taxawoon ngay taxawee, ba pare ni mu doon def ngay def, même justice bi nga nekk di doxe nga ni rupture. Mais bu fi kenn waxati anti système, bu leen fi waxati anti système, ça il faut ñu waxtaan tamit ci dëgg te Yàlla rek a tax que ñu sérieux te ñu xam ni ñun suñu ndam mooy ñi nekk ci pouvoir bi réussir, mais on les a à l'œil, duñu leen bàyyi te lépp lu ñu fi waxoon te defuñu ko, ñun dañ koy toppaat ne leen ah, yéen a ko fi waxoon de, fàtte xaju fi. C'est très simple, on n'est pas des ennemis, on n'est pas des ennemis. Léegi nag dem ci hémicycle bi ak ñàkk fa dem yëpp, anyway, li am solo rek mooy am naa yaakaar ne am na ñu fay dem, peuple bi ñoom ñooy tànn. Ñun nous sommes avec le peuple. Peuple bi choix bu mu def ñu ngi seen ginnaaw. Choix bu ngeen def la, bu leen neexee ngeen voter am di million, ku mu neex na voter ku ko neex. Mais li am solo rek mooy ñun li ñu bëgg mooy éveiller conscience yi rek, ñu comprendre carrément ni ah, peuple sénégalais bi dañoo war a def choix ñi nga xam ñoo am njëriñ ci hémicycle bañ faa nekk, bañ a nekk député qui que ce soit, nekk député du peuple. Man benn ma koy daanele nag benn message bi may wax ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, foofu daal laa koy daanele. Ministre de la justice d'abord sax, balaa may daaneel foofu sax, ma ñëw si projet bi d'abord. Projet bi, ñun projet bi ñun ñëpp ñoo ànd xeex ko, gëm ko, di xeex pour projet bi yegg ci pouvoir bi, pour ñu doxal projet bi. Mais projet bi dañ ko yenn woon depuis avant 2019 au fait. 2019, élection présidentielle 2019, fekk na ñu ngi xeex ci projet bi quoi, yenn projet bi. Ñoom ñu dem, malheureusement ñun ñu gagné ñu ci élection, Pastef jotul jàll quoi, parti au pouvoir jotul jàll 2019, vrai ou faux? Alors 2019 ba 2024 projet bi parewul. Ok, ñu ñëw 2024, jël pouvoir bi jox leen projet bi. Le 7 la ñu wax, le 6, le 8, ñu ngi koy dàq rek dem xaw fu ñu jëm. Mais au fait, ana projet bi?
Ñun loolu rek mooy suñu problème. Ñu bëgg rek sur faut réfléchir les mémoires pour gunge leen, war leen ñun on est là, ànduñoo kenn, li ñuy añee kenn joxuñu ko. Duñu bëgg ñu xam ne ñun ñu ngi fi ci li ñu nekkoon dem, position bi ñu nekkoon dem ci lañ nekk tey. Dañuy ñaan ngir Yàlla, di ñaan rek Yàlla na Diomaye ak Ousmane Sonko réussir premier ministre, Yàlla na état du Sénégal réussir. Mais ni ñuy réussir, ñun dañu leen teg choc pour ñu xam ne ñun d'accord ci li ñu waxoon. Ñi ngi xaar armée française jóge fi wala ñu wax ñu fan lañ ci toll. Ñi ngi xaar franc CFA ñu soppi ko, indil ñu suñu monnaie bopp, ñu xam am souveraineté monétaire, ñoo xam ñoom fan lañ ci toll. Yooyu yëpp ñu ngi xaar parce que ñoom ñoo ñu ko waxoon et on a le droit de taxaw ne vraiment ñun, ah soit ñun de yéen a ñu waxoon lii, fu ngeen ci toll? Est-ce que loolu c'est war nañu ko mën a tere aussi? On a dit rien de grave. Kenn du mus a dégg ñu saaga, kenn du mus a dégg ñu manque de respect kenn, mais ñu respecté peuple sénégalais bi. Kàddu yi ñu waxoon ñu sàmm ko, engagement yi ñu jëloon ñu fexe ko sàmm, ndax jeunes yi 50% ci ñi doon dem ci gaal yi wàññeeku na ko. Mais li dafa boo xool léegi 100 moo ci yokkuwaat, 150 ñi ngi jugaat di dugg ci gaal yi. Dañoo gën a désespéré. Lan moo waral loolu? Te ñun suñu devoir la, suñu rôle la, ñu fexe ba suñuy frère toog dal. Loolu laa wax léegi. Ma daanelee ko ci ministre de la justice, benn message boo xam ne dama ko jox Jean Baptiste Tine, ministre de la justice, ministre de l'intérieur, ak ministre de la justice Ousmane Diagne. Ñaar yi rek laa koy daanelee. Jean Baptiste Tine, ah moom dafa nekk suñu papa jooju, dafa nekk koo xam ni mais noble la quoi. Il est, man dama ko respecté. Man def naa ko profil Facebook un an xaw ma 2 ans, tellement dama xam ay qualités yi nekk si moom. Xam ngeen si communauté chrétienne nu ñu mel. Ba pare mu nekk koo xam ni il est général quoi, très respecté, am maanaam carrière bu rafet. Carrière u Jean Baptiste Tine, sérieusement, man bëgguma politique yàqal ko ko, bu ko politique yàqal quoi, bu ko àdduna jaru ko, parce que Jean Baptiste Tine namul xaalis quoi, nañu wax dëgg. Kon kooku man damay ñaan rek, dama koy wax ni ko na démissionné ci politique bi nii, parce que tournure bii am ni bu dee ci lii la dara continuer, bu mu yàq carrière am quoi, bu ko kenn yàqal carrière am, parce que rafet na ba pare. Parce que laax moom, laax benn pepp suuf rek yàq na ñetti malay laax, benn pepp suuf yàq na ñetti malay laax. Donc loolu laa ma ni, loolu rek laa koy wax. Ma koy wax aussi ministre de la justice Ousmane Diagne, message boobu laa koy lancé aussi, même chose laa koy wax. Nekk na juriste, nekk justice, nekk ci justice bi, nekk koo xam ne il a été très respecté. Bu mu dugg ci gaalu ñu koy defloo liggéeyu dem di arrêté ay nit, ay politique entendre nit di ko laaj lan moo tax ngay weddi premier ministre. Depuis kañ weddi premier ministre nekk délit? Mais c'est-à-dire ay yoo xamante ni amaan loolu mënoon na ñàkk, parce que loolu dañ ko combat, dañ koo xeex xeex. Ñun on a fait des prisons, ñëpp Sénégalais dañu def prison, xale yu ndaw def ay prison, ay jigéen def ay prison pour ñu débarrasser wu ci justice bu bon bii nii, pour ñu débarrasser, pour ñu libérer Sénégal. Mais du ñu libérer Sénégal ci nii tamit. Ku mu neex nag faral ku la neex, mais lu waay di wax rek na ko teg te Yàlla tax, mu xam ne Yàlla moo tax muy wax, te ñu fexee góorgóorlu bu kenn ku ci nekk ci ñun ñu indépendant, parce que dina la dimbali nga def yonente bi doon wax, mu ne sooy bëgg dara mu ne bëgg ko ndànk, mu ne sooy bañ dara mu ne bañ ko ndànk, parce que suba moo tax ñu teey ci bu baax a baax a baax. Dañoo xam ne ñun ñu ngi fi, demuñu dikkuñu, dem assemblée, dem suñu kër yi, ni ñu mel lañ mel rek nag, saf-sap duñu bàyyi. Xam nañ lépp, ñu ngi point par point di ko topp. On est là, on les a à l'œil, dañuy critiquer ci kaw te duñu bàyyi lépp dara mu jàll, duñu bàyyi dara mu jàll, te duñu seetaan injustice, parce que moo taxoon ñu jóg. Jërë ngeen jëf, wa sona rasul. C'est bon, ah, jaa ngeen jëf.